Jërë ngeen jëf internet yi ñuy topp ci Dakar Live, nuyu naa leen bu baax a baax, ziar leen, mbégte la jàkkaarloog yéen saa su ne. Tey ma am mbégte dalal ki nga xam ne moom mooy Fanta Mboup. Yaakaar naa ne sénégalais yëpp ràññee nañ ko, muy femme battante boo xamante ni askan wi yëpp nangul nañ ko liggéey bu am solo bi nga xam ne saa su nekk rek mi ngi koy doxal. Fanta, maa ngi lay nuyu. Tey mu wàccee conteneur, yaakaar naa ni mbokk yëpp ñëw teew, ziar naa.
Maa ngi lay delloo ziar, maa ngi lay fay.
Tey nga wàccee conteneur fii ci unité 3, sa mbokk yëpp ñëw. Mën nañ ne duñ ne gulet, parce que jigéen nga boo xamante ni sénégalais yi nangul nañ la liggéey bu am solo bi nga xamante ni yaa ngi koy liggéey. Tey lan la defaat ci yow, jigéen bu toll ni yow, doo mag quand même, nga indi conteneur bu mel nii, ñëpp di la ndamoo?
Boobu kontaan rek laa def tey moom. Nee naa tey moom, tey dama kontaan ba mënuma wax, ndax wàccee say conteneur, say famille ñoo taxaw, sa yaay ñoo taxaw, amoon dara loo ciy teg. Lu am solo waaw.
Bu amoon looy sànni jigéen ñi nga xamante ni dañuy xëy di toog, jàpp ni góor rek moo leen war a jox, waruñoo liggéey, tey boo amoon loo xam ne moom nga leen di wax?
Mooy leen pour ñu liggéey rek. Chaque jour dama koy wax, nee naa xale jigéen nañ takk seen digg liggéey. Ku liggéeyul doo fayeeku, te liggéey mooy dëgg. Temps bi dafa gaaw te xaaru kenn.
Fanta, ndax yomb na nga nekk jigéen tey di def commerce?
Waaw, yombul moom. Nga nekk jigéen di def commerce, di nga dégg lu ne, di nga gis nit ku ne, waaye yaa ko opté, bëgg ko, da ngay muñ rek te Yàlla tax.
Fanta Mboup ak réseaux sociaux yi ci lañ la xàmmee, muy lu mel ni TikTok, nga di ci def live, di ci jaay comme yeneen jigéen ñi ni ñu koy defee, mu bëri kalan yu ci nekk, bëri coow yi ci nekk. Noo koy dundee ak commerce?
Loolu moom sant Yàlla la, ndax nee naa la boo nekkee ci TikTok bi, opter pour xaar lépp, opter pour capturer lépp, sant Yàlla rek la.
Coow li bu baree, ñu lay affiché, di wax ci yow, di la live.
Dëgg la, nee naa la oto bu ci kanam kenn du ko corné, oto bu ci kanam kenn du ko corné, oto bu ci kanam la ñuy corné, oto bu ci ginnaaw kenn du ko corné. Tamaa nekk ci kanam moo tax lu waay sumb rek boole ma ci, lu waay wax rek laaxaale ma ci. Damaa jiitu waa, boo jiitoo da ngay dégg lu la ñu coppatale boole la ci.
Looloo waral sa coow ak ku mel ni Diva Saliou, guerre bi ngeen di def ci réseaux sociaux yi ci wàllum natt bi. Tey Fanta Mboup day toog ne man maa yor natt yu baax yi, moom mu taxaw fee ne moo yor natt yu baax yi, concurrence bi.
Non, kooku ngay wax no xaw ma ko nag moom, dëgg Yàlla.
Diva Saliou.
Non, xaw ma ko, waaye dama ne leen lu ma bëgg ngeen xam ko, natt bu wóor bu jub te leer, jaal bu bag jaal caam la. Nee naa la man concurrence ma kenn, man nattkat, waaye dama leen wax ne pour nattkat yi ñoom, pour ñu xam maa seen yaay, nañ nangu preuve, ci preuve laa ko teg.
Mais li ñuy wax ne Fanta dafay dund ci kaw ay moroomu jigéenam ci wàllum natt bi, loolu ñuy wax.
Waaw, loolu la ñuy wax. Déggoo li ma la wax, nit ku ñuul, li ma waxoon rek ne la loolu cagay soxori ñoo koy wax. Bu ma doon dund ci kaw nit ñi ba tey du ma egsi fii ma egsi, ndax xaalis dafa sax si xol, xaalis dafa sox si xol. Yor natt tamit dafa métti, lu ne ngay dégg. Taxawal man moom taxaw naa sama natt bi, taxaw naa pour dégg lu ne. Tey moo ci gën a ndaw xaalis natt bi ngay dunde, xaalis natt bi ngay wàccee conteneur. Waaye yow ñi bokk sama natt kon manqué ngeen de te ñàkk fayda. Su ma wàccee woon conteneur bi, su siin laa demee natt, bu ma ñëwee damaa tegg ñetti 20 millions, te gis ngeen ko ci TikTok bi.
Mais coow li dafa bari, ñu ne Fanta Mboup tey buy dem Chine, maanaam ci ay loxo la koy jëlee, ñi nga xam ne daf leen war a teggil mu di ko dagg ak yi ni mel. Yow yan tontu ngay?
Déggoo li ma la wax, man natt aw ma ci loxo, waaye comme ñi ma see man bañ na ko ne ma leen man sama natt yoruma ko, amuma ci loxo, dañuy sos. Dama leen a bëgg a leer ne comme samay natt yoruma ko, maay publicité, maay dugal nit ñi ci groupe bi, waaye samay natt dafa am xale yu ko gérer, te xale yooyu di ko gérer, tubaarikaal la ñu war a jël ci natt bi dañ koy jël. Xam nga lu gën a bon, natt jot na chaque 5 jours Fanta lekk na xaalisam daw na. Loolu moo ci gën a bon, te defuma ko. Fu ma neex laay jaar, fu ma neex laay tourné, kenn du ma ne ma eh kaa yaa fi yore diw, non non.
Mais ñi nga xam ne dañuy wax ni maanaam journée 50 000 bi nga xam ne moom ngay wax ne loolu mooy sa natt, jigéen ñi amuñu ko, fan la ñu koy jëlee? Lan ngay indi ci leeral ko?
Waaw, nee naa la man duma forcer kenn sama natt. Nee naa la man yoruma natt boo xam ne damay def contrat. Nee naa la réew mi, li ma lay wax sax du naa la man natt yoruma natt fowukaay. Ñu yor natt fowukaay ñooy def natt contrat, ñooy def natt boo xam ne tubaarkàlla wóolu woo sa bopp, amoo ay nit. Kuy def natt contrat nga naan dugal 10 000 ma bindal la kayit nga mën a bokk sama nag, ñooñu wóoluwul seen bopp. Man damaa wóolu sama bopp, dëggal sama bopp nag ci réew mi. Ku bokk sama natt nattoo dama lay retiré, ñu bokk ma bàyyi la ñu bokk toog ci groupe bi.
Mame Ndiaye Savon def na démb Kazu Rajab, mu bëri nag polémique boo xam ne juddu na ci, ñu gis ci Fanta Mboup nga géré woon benn mbaxal. Yaakaar naa ne yow ak ki nga xamante ni moom mooy nu mu tuddati, Zal Mbaye, Ngeen daal di ragal seen kinu mbaxal. Coow li bari na, mais laata loolu nga ñëw ci Kazu Rajab bi nga xam ne Mame Ndiaye Savon woote na ko ci Pikine.
Non, kooku moom nee naa la démb li mu def gayndee koy def. Mame Ndiaye Savon, yaay Serigne Fallou Séeri Amakood, li mu def démb gaynde moo koy def. Ku dul gaynde doo ko def, ndax nit ñi dañoo waxoon ne mënu ko. Nit ñi ne woon lu du fi Kazu Rajab, ndax dem na siin ba muy nekkee siin la togg Kazu Rajab ba mu ñor. Lim naan la xew da nga koy préparé, ba mu nekkee siin la ko togg ba mu ñor, nit ñi ñëw, mu ñëw, nit ñi naan ko Kazu Rajab bi di ko def. Ba mu ñëwee dafa daana ay nagam, def ay berndeel ay lekkam. Kooku moom nee naa la ku koy yéene lu bon day këpp sa kaw.
Mais Kazu Rajab bi dafa bëri polémique yoo xam ne juddu na ci. Am ñu ne ni mu ko doon defee tegginewul, ndax lu doy ni Kazu Rajab mu woote xumbaay ak cakkaay. Bëri na sax ñu nga xamante ni teew nañ fa, teguñu kol ci seen bopp, ñoom ñëpp cheveux la ñu teg. Ñu bëree bëri ñaawlu lool.
Waaw, ñoo nit ñuy wax moom da nga leen bàyyi rek ñu wax. Peut-être ñoom ñoo gis loolu. Nit ñuy wax dañ leen bàyyi rek ñu wax, peut-être ñoom ñoo gis loolu. Ah, xam na rek.
Bisu Kazu Rajab muy bisu Sëriñ Fallou, ñu bëri jàpp ne ay cant la ñu war a woote, séddale café.
Dëgg la, man moom seetlu ma woon ku dëppoo gere fa ak ku dëppul gere fa, dëgg Yàlla.
Li nga xam ne def na ko, ay nawleem wuy si ko, ku ci mel ni Ndeye Ndiaye Banaya, gis nañu ku mel ni Mami Cobra, am ñenn ñoo xam ne xaaruñu ko foon, ñu gis ko fa. Lan moo dox ci diggante?
Non, maam nag nit ñi la nag. Ndeye Ndiaye Banaya daa war a ñëw, Mami Cobra dafa war a ñëw. Waaw, mi ngi noonu, ay nitam lañ, moo tax ñu ñëw.
Mais lu dox ci diggante bi ba ñu gis Mami Cobra ak li fi jotoon xew ci digganteem ak Mame Ndiaye?
Nit ñi ñooy jaxase rek, maam ak Mami Cobra mosuñoo xuloo. Nit ñi ñoo nekk seen biir di jaxase. Moom laa jàpp te moo am.
Fan nga ko teg?
Moo am preuve. Maam ak Mami Cobra mosuñoo jote. Nañ bàyyi nit ñi ànd. Am dara amu ci, nit ñee jaxase rek, coppati fii, tibb fii, wax fii. Nañ bàyyi loolu.
Mais bu fekkee dafa am ku nekk ci seen biir, est-ce que jotul ngeen segg ko, maanaam bu dee moo leen di jaxase, ngeen génnee ko ci seen biir?
Non, nit ñi rek la, nit ñi bu ñu bàyyi ñu ànd rek ñu ànd. Kenn nekku ci biir ku ñuy jaxase. Nit ñi rek ñoo war a bàyyi ñu ànd, duñ bàyyi kenn ñu ànd. TikTok bii bàyyiwuñ kenn ñu ànd.
Gis nañu ku mel ni Zal Mbaye teew na fa. Zal Mbaye am na lu jotoon ci digganteem ak Mame Ndiaye Savon, coow amoon ci ba mu génn place am, ber boppam. Ñu jékki-jékki ne Mame Ndiaye may na ko 1 million, démb ñu dégg oto. Zal Mbaye ak Mame Ndiaye Savon seen diggante.
Nee naa la Zal Mbaye ak Mame Ndiaye Savon ñun ñëpp ñoo doon ànd. Ñun ñu toog fi ak Massou Balde ñoo doon ànd, boobu dara amul woon. Li may wax chaque jour, oto yi amul woon, caq yi amoon, dara amul woon. Zal Mbaye ak Mame mu ndaw la heural la woon, heural la te dootu fi amati nag. Zal sax rëcc na ko. Waaw. Rëcc na ko. Ci wax ji la rëcc. Ci wax ji la rëcc.
Parce que Zal rek moo doon wax, maam mësta génn.
Dëgg la. Ma ne ko moo tax may la rëcc na ci wax ji.
Gis nañ ni sincérité moom ngay dundee sa xarit.
Dëgg la.
Sincérité ci lépp sincère la. Parce que gis nañ ni tey Mame Ndiaye Savon, nit ku mu joteel di nga ci dox tànk jéego. Dox ci jàmm.
Dëgg la.
Tey ñi lay laaj Fanta Mboup, tey sincérité boobu tey lan la ci yow? Parce que gis nañ ni lépp sincère nga koy demee. Tey bu la defee lu la war a def ci TikTok bi, live direct yëpp, da ngay wane li nekk ci yow.
Dëgg la. Dëgg la. Non, sama digganteeg maam moom nee naa la lu ma du ma ci waxati sax laa waxoon. Ndax dama koo bëgg. Ba nit ñi dañ ma naan man dama ragal Mame Ndiaye Savon. Moo tax ko wax dama naa la maa tay. Da ngay dunguru maam may la maa tay. Ndax maa ko bëgg ba may ànd ak moom naa doo ànd TikTok. Ba ñuy ànd maag maam dafa yàgg, dañoo galerandoo amandoo. Ku ma li ma ci waay wax nag maa tay.
Fanta bu gis nañ ni sa jaar-jaar metti na. Liggéey nga sax li nga xamante ni mooy jàng.
Dëgg la.
Nga nekkoon koo xamante ni sonnoon nga. Dem nga tey ba sant Yàlla, toog ci donkaase bi. Lan ngay wax? Lan ngay wax ñi nga xamante ni tey ñi ngi nekk ci kër yi di liggéey, wala ñi nga xamante ni tey yaakaaruñ ne tey Yàlla dina leen indil xéwal?
Fatou Mbaye, loolu damay wax chaque jour rek, liggéey jot a xeeb.
Dëgg la.
Waxoon naa la ko sa émission bi, nee naa la ku liggéey rek jariñu, te ku liggéey fayeeku. Nañ liggéey rek, takk sëri rek. Ku liggéeyu rek zaal yow Fatou Mbaye mënu ma sax wax, ndax loolu man sama xalaatee fi ma jaaroon daf may fàttaliku lu bare bare, waaye sant Yàlla la.
Fanta, ci li nga jaaroon, lan moo la ci gën a marqué, loo xamante ni motivé na la nga gën a am jom ci li nga nekk malgré que lu na ngay dégg?
Non, man moom ba ma fu ma jaaroon dama doon liggéey jànk, dama ciy fàttaliku. Métti woon na, bëggoon naa toll fi sama morom fi ñu toll. Loolu chaque jour bu ma doon liggéey loolu rek laa ñaan Yàlla. Tey Yàlla indi na ko nag.
Lan nga ci fàttaliku lu la marqué, lan la?
Li ma fàttali loolu mënu ma cee wax doomu Fatou Mbaye, mënu ma cee wax.
Ñamal ñu ci rek.
Non, du ma ci wax. Billaay du ma ci wax dara.
Lu tax?
Billaay du ma ci wax dara.
Ndax dafa metti woon.
Du ma ci wax.
Dafa metti woon.
Non, méttiwul, du ma ci wax.
Day bañ a jooy.
Du ma ci wax.
Ndeysaan, ndeysaan Fanta.
Non, du dara.
Lan la, Fanta?
Du dara Fatou Mbaye, billaay du dara, du dara.
Fanta, gis nañ ni TikTok bi bari na coow, bari na détail, mais gis nañ ni tout le temps bu ñu waxee Fanta, Fanta day génn tontu. Est-ce que tey nga nekk ci kanam, comme ni nga ko waxee, oto bi ci kanam la ñuy corné, bi ci ginnaaw kenn du ko corné. Heure bu nit waxee nga tontu ko, est-ce que fi nga jëm di nga fa egg? Parce que tout le temps ay critique, commentaire wala saaga la tout le temps, gis nañu da ngay faral di jànkonteel yooyu.
Non, man commentaire sax du ma ko riir Fatou Mbaye. Man day toll foo xam ne nga live cof ma tuddaale ma, loolu dama ciy génn wax ci. Waaye commentaire du ma ko toon ndax jàngu ma. Nee naa ko bind sa commentaire yàq nga ko. Man foogoon naa ne boo bindee commentaire dama naan la merci la wala ñan li muy jar. Ku ci bind sa commentaire bu gudd rek yàq nga ko. Ñoru ma ndax man du ma ko liir.
Lan ngay wax say am di jàmm, say soppe, ñi nga xamante ne tey Fanta rek la ñuy topp?
Dama leen di wax rek, man yéen ñëpp bëgg naa leen. Yéen ñu may topp ñëpp aw ma seen fay. Fatou Mbaye, xale yi dañ maa bëgg, barki Seydina Muhammad. Surtout maa ñu bokk sama natt bi, aw ma seen fay. Xale yi man nag la ñuy xaar bu ma nee prix ñoom ñëpp naan yërmal sama kaw. Wóor na Yàlla. Moo tax ngay jooy noonu.
Am na lu ko waral daal, am na lu waral lii, parce que tamit ñàkkul staff bu nekk sa ginnaaw gën la may fit, parce que yaakaar naa ne du yow rek yaa mën a egsi fii nii. Ku ci mel ni tey ku ñuy wax Ndiaye Messiré, dañ koy gis muy ànd ak yow lu bëree bëri. Ah waaw, ak ku si mel ni tey ki nga xam ne moo yor natt bi su may yaaram, loolu bëggoon naa nga ñëw si diggante yooyu.
Ndiaye Massiré moom nee naa la sam papa la. Ba muy nekk sam papa kenn présenté wu ma ko, kenn yàqalu ma ko. Maa ko gis si groupe WhatsApp, jël numéro am papa ak moom ne ko yaa sam papa si ko tey. Mu jàpp ma lool na ku ma laal laal ko, buñ ma laalee day tëb day naaw, bëggul kenn laal ma. Te mu kenn musuma dégg ak Ndiaye Massiré, te kenn du ma mës a dégg ak moom, te dama may dégg chaque jour heure bu ma ko defee gis lu baax. Mu ngi nii toog.
Mais am na sànq question bu la sama jigéen posé, mais dafa mel ni xóotoo si li ñu gis ni Diva Saliou, sa diggante ak moom am na nu ngeen meloon, mais dañoo tourné waat ay jamono, ñu gis ni yéen seen diggante ak ñoom am na nu melaat léegi. Sànq suma jigéen laaj na la sa diggante ak Diva Saliou, ngeen ne xamoo ko. Pourquoi lu mel noonu, lu indi loolu?
Koo xamul rek, boo may laaj danga may laaj nit ku wér. Xaw ma ko. Xaw ma
Nit ku wér, nit ku wér, pourquoi?
Xaw ma ko, du ma jot si yoru may. Boo ma laajee Maam Ndiaye ba wax ci ay bal, xaw ma ki may laaj ndax wérut. Am nañ fi ñu jaana, waaye loolu rëccu naa, man maa ko rëcc. Nee naa dinaa fi TikTok bi naa fi langa ko de ba mu des Maam Ndiaye. Ci yee jamono waa. Zal suñu doom la. Zal dafa rëccu lu mu waxoon maam, suñu doom la, mi ngi nii toog te du amati.
D'accord, li xew fan yi gis nga ko, muy diggante Zal Mbaye ak Tické Laobé. Sa diggante ak Tické Laobé, parce que ku nekk xam na ni yéen a doon ànd, yéen la ñu doon gis ngeen di toog def seen mbootaay di waxtaan di ree, ñëpp ànd ci ak yéen. Ñu jékki-jékki xaajaloo am, muy yow, muy Zal Mbaye, muy Tické Laobé. Lan moo dugg ci seen diggante?
Non, dañoo amatu jot rek. Man amatuma jot di fréquenté kenn, amatuma jot di demalante kenn, loolu moo tax.
Mais tey ànd bi ngeen doon ànd mu nekk ànd bu rafet. Lan moo xew ci diggante bi ba nga ne amoo jot?
Damaa amul, waaw, damaa amatul jot. Maa ngi sama place toog di ko ruq. Amatuma jot dem seeti kenn. Ku ne na toog sa ruq, sa place nga ruq ko, ba amee néeg nga toog fa ruq ko.
Kon da nga bëgg a wax Tické néeg la am?
Dama ne la man li ma wax tudduma kenn. Dama ne la maa ngi sama place toog di ko ruq. Ku am sa néeg toogal nga ruq ko. Ku am sa néeg toogal ruq ko. Maa ngi sama place toog di ko ruq. Waaw kay. Kan ma jaay saabu? Jaay.
Mais Fanta, ba tey wax goñu ñi la dooleel dëgg dëgg dëgg, parce que lii du benn loxo, du ñaar loxo, ñetti loxo, parce que.
Focus liggéey moo ma doole ba fii ma yegg si. Amul ko gën kenn nekk sama ginnaaw dama dooleel. Focus liggéey moo ma yegg si fii ma yegg si.
Nga insister si digganteeg Ndiaye Massiré, mën nga si insister, parce que sénégalais yi dañ leen teg bët.
Li may waxate ci moom, kii Yàlla laa koy bàyyil. Ku ma bëgg, ku ma yëg, ku ma faale, ku ma dooleel, barki Seydina Mohamed. Kii fu ma taxee taxaw ci TikTok bi di fëgg sama dënn, sama jàqare yëngu à cause moom mii la. Daw ma, tiitu ma, ragalu ma. Moo ma jàppale, moo ma sigil, moo ma dooleel. Mi ngi ni toog. Ku ma laal danga koy laal. Ndiaye Massiré kenn xamee ko ay internet, kenn xamee ko ay wax. Ku ma laal day génn wax ay bal.
Est-ce que du sa diggante ak Tické Laobé da ngeen bëgg maanaam mu di leen tàllal loxo wala di ñëw ci yéen di leen ginnaaw? Parce que gis nañu ni léegi dafa ber boppam di liggéey. Est-ce que du loolu moo waral tey kalan yii nii am ci seen diggante?
Tee nga maa laaj sama conteneur bi fees ba del ba 20 pieds bi nar a ñëwaat. Tee nga maa laaj li ma trouvé ci réew mi. Ah,
Mais da ngeen di toog seetaan ñuy plainte seen góor Zal Mbaye?
Zal Mbaye koo plainte?
Ci kelaw bi.
Zal kenn mosu koo plainte. Démb wax ngeen ko fële ne dañ koo plainte, may neen Zal plainte mooy togg mbaxal bi, ngeen weddi ko tuuti, Zal ñëw. Kenn mosu koo plainte, man de yëguma ko.
D'accord. Fi ñuy tëjee muy coow boo xamante ne aussi du ñàkk di nga ci wax dara quand même, muy divorce bi nga xam ne ñu ngi koy wax ci Mame Ndiaye Savon. Def na réplique nag, wax na ku mel ni sëñ Bada, dégg nañ li nga xamante ni jot na cee wax. Mais est-ce que réellement Mame Ndiaye Savon dafa divorcé wala dafa def séparation ak jëkkëram jamono?
Man de ku ma ci laaj ma wax la preuve. Maam musul tas, maam musul tas te parewul pour tas. Ñiy wax xamuñu. Sëñ Bada bu waxee tamit xamut. Dama xam preuve. Déggoo li ma la wax, tasul, tasul, musul tas, tasul, musul tas. Maam xam naa ko, gaynde la. Bu tasoon day génn ci TikTok bi ne dama tas. Fayul, tasul. Jëkkëram bi lu tax ñëwul si kii bi? Dafa dem Turki. Ah, mi ngi gën a bëgg a bëri depuis kañ?
Parce que monsieur Faye gis nañ ko mu dugal sànq benn vidéo ci comptam, te li ñu jot a nemmeeku mooy moom ak Mame Ndiaye amoon nañu ay vidéo yu bari, mais monsieur Faye dafa supprimer lépp.
Non, loolu moom gisuma ko, gisuma ko dëgg Yàlla, gisuma ko, gisuma ko dëgg Yàlla. Problème bi comme lan? Ah, problème bi nit ñi duñ dugg seen lu si yoon nekkul rek mooy problème bi. Ku ne yor nga sa mbóot, war ko coqati coqati woo ko di coqati pour mbóotu jàmbur, loolay problème bi.
Dafa am lu muy nëbb ci suuf, lu muy bañ sénégalais xam ko, que ni man damaa tas, dama koy rus, parce que sénégalais yëpp ay coow jamono ji divorce.
Maam loolu du ko rus. Maam bu tasoon du jënd gorom bi ba muy ñëw siin, ñun ñëpp a toog, téléphone la ko jënd, iPhone 15.
Est-ce que defu ko pour neexal diggante
Neexal waa neex na, bu nekk ci mbirum sëy di neexal gorom neex na.
Sëñ Bada li mu wax fan la ko teg, lan nga jàpp ne tey moo
Billaay laaj ma ci, duma ci tontu.
Sëñ Bada seen nit la, tey bu taxawee ne Mame Ndiaye dafa divorcé, yéen ngeen toog di ko seetaan, day mel ni da ngeen cee ànd.
Sëñ Bada xam naa erreur la, erreur la. Erreur la bal la waaw.
Ñëpp nee woon nañ, xamoon nañ ni sëñ Bada mooy leeral kaa.
Dëgg la kay, dafa am cas bu ñu leeral kon. D'accord, dëgg la.
D'accord. Boo amoon tey conseiller boo xam ne moom ngay jox sëñ Bada, comme ci seen biir la nekk, te aussi saa su nekk dafay wax ci lu jëm ci wàllum Mame Ndiaye, parce que dégg nañ sànq Mame Ndiaye ne ko booy wax del wax ci man, waaye sama parents yi bu leen tudd ak yi ni mel. Tey boo amoon conseiller boo xam ne moom nga koy
Ah, sëñ Bada moom xam nga lu may wax ci moom. Nit booy wax da ngay am preuve, da ngay am preuve, ndax bu du dara maam jigéenam la, démb fa la yendu. Sëñ Bada xataraayu ne def na lu ne wane preuve maam du dëgg, ne maam moo fi def nii, moo fi ray nii, moo fi wane ba wane bopp nag yi. Kon waroon naa jomma toog di laay fal maam. Man loolu laa gis, loolu rafetul. Information bi moom bett na ma moom trop, daf ma bett te seetaana gu ma ci dara. Xaaroo ma ko ci moom dëgg Yàlla. Réponse bi moom, ah, maam dëgg la ko wax, dëgg la ko wax, ndax nitam la moo tax nee na ko xamaloo ma dara. Waaw, mi ngi noonu.
Est-ce que loolu war na am ci seen diggante?
Ah, xaw ma, xam naa daa toll ci maam rek.
Li mu def nii du yàq relation ak
Non, mënut a yàq ndax sëñ Bada moom ku mu bëgg a dugg duggaat la.
Maa ngi lay sant di la gërëm. Nga tàggatoowee sa seen kinu mbaxal bi nga xamante ni jur na coow nag, parce que nee nañu mbaxal bi ngeen teg di tàccu, ñëpp di wax kinu mbaxal bi.
Baram mbaxal baa ngi ne toog, doo ko dem jël baram mbaxal maa ngi mu wax la mbaxal bi ni mu demee.
Mbaxal bi dafa jur coow parce que ñu bëri dañ noonu ana góor ak togg mbaxal.
Ah, mbaxal mi de, Zal Mbaye mi ku ne xam na di ba maama doo def mburu ak sokola la tàmm di mbaxal ba tey ba heure bi ba nag yi ñëw ba cinq nag ñëw, am na droit taxaw mbaxal.
Mais tàccu yi lan la ci wuti woon?
Tàcc yan?
Yi ñu doon def lépp.
Gisuma ko.
Ñëpp di tàccu, maam ne leen bu leen ma yóbbu.
Gisuma tàcc yi, gisuma ko.
Zal Mbaye ne ko maam lu ñu fi def.
Zal la ñu ne waxal ak moom, dama ci Zal. Maa ngi nuyu ñëpp nag, kontaan naa lool. Maa ngi nuyu ñëpp ñu fi daje, sama famille, sama yaay, ñu ngi unité 5 ci dépôt gaz bi. Première place baa ngi ne, deuxième place baa ngi ne, jours yi maye 5, troisième place bi taxaw. Yàlla mën na ko.
Diggante Mame Ndiaye ak maman, d'accord, diggante Mame Ndiaye ak maman vulgaire, yaa ngi ciy dox tànk.
Kàlla.
Maman vulgaire.
Mooy ñooñu bañ jubóoyee damaa kontaan.
Ñëwul de ci safar bi te ñëpp ñu ngi ko doon xaar, te Mame Ndiaye dafa toog publiquement ne invité.
Dafa dem ci gorom, dafa dem ci gorom. Waaye daggal laa daggal direct bi, daggal sonn. Ok.